Am na boo xam ne man sama bopp man maa koy vaar.
Ah oui.
Démb mooy maa koy vaar.
Mi ngi noonu gars yi, tey dañuy VAR ki nga xamante ne moo di Seydina Ousmane Sonko ci fair play. Ku corriger yaa xam nga insti ñu dëbb lay cour. Waa APR, kaay leen noq partager vidéo bi ci fair play ñu waar Baye Sonko. Am ngeen jàmm. Ma ni waa APR, kaay leen partager vidéo bi ñu vaar ki nga xamante ni moo di Seydina Ousmane Sonko. Mën naa nekk. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Ku corriger yaa xam nga sama dëbb lay cour. Barke yow mal xuloo jël basar dara national, il est en congé, mais cour gi moom du dallu. Barke yow mal xiyam. Abonné, aimé, partagé avec Kheury Pro. Mën na kànja, mën na maafe, moom sëtub Kocc bi. Ku corriger yaa xam nga insister, loo dégg rek mën a. Barke yow mal xiyam. Baye Sonko la ñuy vaar tey, waaye nag Seydina Ousmane Sonko du ko ñuy vaar fii sunum réew Sénégal. Bu ngeen déggee coowal vaar lëmbe réew mi, ma bëggee ñëw ci fair play. Ku corriger yaa xam, ndax Seydina Ousmane Sonko ndaje mi nga xam ni moom la amaloon foofee ca Assemblée nationale, coow da caa bari, wax bari, ay kàddu yu dëgg yoo xamante ni moom Seydina Ousmane Sonko duut na ko waa opposition, maanaam dugal ku am na, aha, am na kay, am na. Waa opposition dañu caa mer. Nee na yaay Ousmane Sonko moo ni woon Ousmane Sonko laa bëgg a indi tey, ñu toj ko faram fàccee ko ci fair play. Ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm. Ok, defar leen toogaay yi, déglu attentivement ci fair play, ndax Baye Thierno Alassane Sall ba audience am jeexee foofee ca Assemblée nationale, daa génn ak meram, yëkkati ay kaddu. Kaddu yooyu laa bëgg ñu teewlu ko, mbokk mi, ma ñëw ci fair play. Ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm.
Buñ ko waxee ni moom moo ne woon ay fonds politique dafa haram, te vidéo yaa ngi nii, mun naa leen ko won. Wax na ko ay fukki yoon, wax na ko fii sax ci Assemblée nationale ba mu fi ñëwee, enregistré nañ ko, mu ngi fi. Loolu liñ ko waxee, nee na moom bëggul wax ay contre vérité. Man it bëgguma wax ni loolu kàcc la, waaye ay kàcc la, ndax nit ki da ngay ni nga mel rek ngay waxee.
Nit ki ni nga mel rek ngay waxee. Xanaa Baye Thierno Alassane Sall kon sa jikko nga waxee, mbaa kenn yebu la. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam. Ñu ñëw ci Ousmane Sonko moo ni woon caisse noire dafa araam. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni Seydina Ousmane Sonko ba mu ko yëkkatee yàgg na, ndax yaakaar naa ko jàngo ci histoire maga la ko nettali. Tey man xëri sëtub Kocc bi dama ciy dikk ñu faram-fàccee ko, maanaam manipulation bi nga xam ni waa opposition moment bi ñu toll comme débat di dem moom xajuñu ca araam na kuy naan kaju duñ ca dal. Voilà, di leen wax ngeen dal jàmm seen YouTube Kheury Pro l'officiel, sëtub Kocc Barma bi. Mën na kànja, mën na maafe, lu nëbb lu ne fi lay feeña. Barke yow mal xiyam ci fair play te kenn du corriger. Barke yow mal xuloo jël basar, ku corriger ma dëbb koy kuur. Am ngeen jàmm. Ok, Ousmane Sonko moo ni woon caisse noire dafa araam. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni na ko Seydina Ousmane Sonko waxee ak ni ko population bi déggee, waa opposition sax laay wax, ni ñu ko déggee c'est diamétralement opposé. Wala dafa am ay nit ñoo xam ni dañoo nekk ci réew mi, xëy na xarañ na Kheury Pro ci li nga xamante ni moo di audiovisuel, maanaam di yëngu ci ay vidéo, di ko monter nu mu leen neexee, lu leen neex ñu def ca vidéo boobee. Moom Seydina Ousmane Sonko ay kàddoom dañ koo monter. Dama leen indil ñaari version. Seydina Ousmane Sonko dani caisse noire dafa araam. Vidéo bi doon montage boo xamante ni ñoom ñoo ko liggéeyaat. Waa opposition xëy na seeni ndaw, xëy na ñoom ñoo liggéeyaat vidéo bi. Kon vidéo bi man jëlaat naa vidéo bi, téléchargé ko à ma part personnellement. Ku corriger yaa xam. Ma monté vidéo bi ni ko waa APR monté ba waxloo Seydina Ousmane Sonko ni ko Ousmane Sonko moo ni caisse noire dafa araam ci montage. Man monté waat naa vidéo bi, kon dama leen koy wan VAR yi nga xamante ni moom la ñuy raye seen bopp ni Seydina Ousmane Sonko dañ koy yóbbu VAR. Gaa yi, lii ma leen di bëgg a tegal mooy VAR yi nga xamante ni ñoom moom lan ni moom la ñu yóbbu Seydina Ousmane Sonko, bëgg a traité Seydina Ousmane Sonko nit ku dul wax dëgg, maanaam picc mu lakki taat day bëgg moroom. Kon gaa yi, teewlu leen vidéo bi, ma tegal leen séquence bi nga xamante ni moo jëkk jiitu, muy montage bi nga xamante ni monté naa ko ni ko waa APR monté ba waxloo Seydina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ni, dégg ngeen maam, caisse noire dafa araam. Vidéo bi jëkk maa ko monté, waxloo Seydina Ousmane Sonko la ma saf ci sama technique, ndax àdduna dox na.
Jamono ji jumtukaay xarala yi lu mu mënul amul. Seydina Ousmane Sonko, man maa monté vidéo bii ma leen di tegal, waxloo ko caisse noire dafa araam. Déglu leen vidéo bi ma monté ni ko waa APR monté, après ma ñëw ci li Seydina Ousmane Sonko wax. Déglu leen vidéo bi, gars yi.
Mooy lu mel ni caisse noire, lu araam la, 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 lu araam la.
Ay ca mi ngi noonu, gars yi, nee naa leen lu lëndëm lu ne fi lay leeree. Seydina Ousmane Sonko, dégg ngeen séquence bi njëkk, maa ko monteel sama bopp ni ko waa APR monté, waxloo Seydina Ousmane Sonko caisse noire lu araam la. Loolu man maa ko monté léegi nii pour xamal leen ak wan leen nit ñi nga xamante ni dañuy jël ay kàddu jàmbur di ko soppi. Loolu bu ma juumul, ñi ko njëkk a def ci mim réew Sénégal, yaakaar naa bokk naa ci ñu daan yëngu ci li nga xamante ni moo di question réponse, daan ko def ndeysaan, daan ko fowe question réponse. Tey nag damaa ñëw ci maanaam pomu yàgg ma nga xam ne ñun moom lañ doon powe ba dépassé ko. Waa APR moment bi ci loolu lañ nekk, moo tax ñu monté vidéo bii ma leen tegal, monté ko ni ma ko monté ni Seydina Ousmane Sonko moo ni caisse noire ru alam la, te waxin la déggin la laaj. Benn beneen bi ci topp mooy Ousmane Sonko waxewu ko nin ko monté. Déglu leen ma tegal leen vidéo bi original. Ousmane Sonko lii la wax ci caisse noire.
Waaw, man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, tuddeewuñ ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la. Pour te dire niveau bi moo ko teg. Xam nga li tax ma ne lu araam la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la. Jaaykatu caaf bi nekk fii di kurti kurti suba bu ngoon jot muy jaay pour dajale benn 1000 francs, dugg ci boutique bi jënd lu mu yóbbu këram, ñu ne ko fay nga ci 18% TVA, moom fay na l'impôt. Étudiant bi nekk fële jël 1000 francs dem jënd carte crédit pour woote, ñu ne ko fay nga ci 18% TVA, moo tax mu jar loolu. Mareyeur bi nekk fële wala chauffeur taxi bi daxaw ci station bi jënd carburant, ñu ne ko carburant bi plus de 50% ay taxes la. Taxes yooyu ñu dajale ko yóbbu ko Assemblée nationale ni voté leen budget pour ñu ne lii day defar yoon yi, lii def dañ koy pour nit ñi faju la, lii pour nit ñi jàng la, lii pour ndaw ñi am xëy la, lii pour lii, lii pour lii. Xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll, moo xam président lañ ko tuddee, président de la République wala président de l'Assemblée nationale wala président au conseil du dialogue, xam muy demee noonu. Waru ci am fukki dërëm boo xam ne dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal.
Seydina Ousmane Sonko li mu wax leer na naññ, duma ci jaaraat. Caisse noire lu araam la. Lan moo tax Ousmane Sonko ñëw ci caisse noire lu araam la? Tegal leen li tax mu ni caisse noire lu araam la. Parce que Sénégal rek ngay gis bu weer dee wala bis bu ne dañuy bëgg a rey doomi aadama yi ak juuti. Lépp loo yëngu fii sunum réew Sénégal, daanaka fay juuti da lay la jël. Te xaalis boobu nga xam ne moom ngay jël di ko fayee juuti wërta naxasaay. Natt la boo xam ne bis du ñëw mukk ban woola ni la kaay teggi ko, waaye nag natt la boo xam ne da nga koy teg ngir mu développer sa réew. Waa natt boobu nag bari bay bëgg a dee, doon som bu takkoo takkoo takku, ñu jël xaalis boobu fan koy dugal, tudde ko caisse noire. Lan moo tax tuddewuñ ko caisse blanc? Lëfa ngi ci moom caisse noire, lu ci xas dugg rek dootul leer. Ay doomi aadama ñoo ko jël, pàccoo ko, séddoo ko seen biir, lekk ko. Waaye li ñëpp bokk, bu ko benn doomu aadama lekkee, nu mu tudd? Du riba. Lëfa ngi ci mim réew. Da ngeen di jàng yóbbu vaar, mais xamoo leen nu ñuy yóbbee doomu aadama bi vaar. Ousmane Sonko ci mim réew, benn doomu aadama mënu ko yóbbu vaar. Ay ndaw lay waxal te ndaw ñett dégg nañ ko ci fair play. Ku corriger yaa xam. Xëri la sëtub Kocc Barma bi damay talax laxi ci kàddu Ousmane Sonko. Moom Thierno Alassane Sall mi nga xam ne dañ day yóbbu Ousmane Sonko vaar. Ci kàddu yi Ousmane Sonko ak VAR bi ni moom la VAR Ousmane Sonko, ci kaw VAR laa koy VAR. Ndax dégg ngeen ma? Ndax Ousmane Sonko la mu bëgg a wax foofu mooy li ñëpp bokk, ñu jël ko, dajale ko, lekk ko ba pare tuddee ko caisse noire, maanaam lu fa dugg du leer. Lu tax tuddee woon ko caisse blanc nag laay laaj. Lëfa ngi ci, bu ngeen ko xamee ngeen defal ma ko ci commentaire yi. Moom Thierno Alassane Sall ñëw na ci nga dajale alali doomu aadama lekk ko ni mugg ak moom baadoolay di souffrir. Moom Thierno Alassane Sall ñëw na ci.
Nam ko waxee na ko Ousmane Sonko waxee xëy na du benn, mais li Ousmane Sonko wax la wax. Mais ba mu koy wax musul woon a yaakaar ne Seydina Ousmane Sonko mii bis dina ñëw muy daagu pale wala muy doxantu pale. Ci fair play ku corriger yaa xam li yëmmitti waa réew mi am ngeen jàmm. Nan leen déglu Thierno Alassane Sall fi muy waxee naan lekk alali baadoo la, maanaam ñaqi baadoo lay siim cerey buur.
Dañu suñu xol yi dafa xaw a toj ci yenn yërmande yi, parce que dafa mel même forme de criminalité bi moo am à d'autres niveaux. Ku sàcc ay milliards yoo xam ne hôpital la waroon dem, wala doomu aadama yi dañ ci waroon jàng, wala dañ ci waroon am ndox, nga mën ko denc ci sa ay banque, tabax ci ay kër yu yaaññ, rangale ci ay fukki oto, te romb nit ñi ko moom ñu xiif wala di yelwaan wala di ndóol. Loolu tamit forme de wax misère bi am na, misère bi am na.
Lëfa ngi ci. Mais nag gars yi, kàddu yi nga xam ne Thierno Alassane Sall moom la yëkkati, maanaam ñaqi baadoo lay sim cerey buur, moom la Ousmane Sonko wax fële, maanaam ñaqi baadoo la mooy sim cerey buur, mais kàllaamay Kocc moo yaa. Ba pare démb bu ngeen seetloo seen waxtaan Assemblée nationale, Ousmane Sonko bëgg na leen a wax ni yéen nekku leen ci dëgg, li ngeen di wax suba ba ngoon jot ay fen la, mais ci ay worma ak teggin nee na leen duma ko wax ci olof, ndax lan sama langu maam wi daa vulgaire. Man xëri satub Kocc nag wax dëgg Yàlla la ca maam sëta koy jël, ni ko maam waxe laa koy waxe. Opposition dañuy fen, un point un trait. Li Ousmane Sonko wax ci caisse noire moom la ñëwaat nii moom Thierno Alassane Sall ci caisse noire, maanaam alal joo xamante ni ñépp a ko bokk, mais bu nee ko cas ba dugal ko caisse noire dara dootul leer, lépp fa lay doxee tàbbi géej, ñu jël ko jagleel ko benn doomu aadama, féetale ko ko, mu séddale ko ay nitam. Ndax loolu jàmm la? Loolu dagan na e araam na? Bu fekkee loolu mooy caisse noire, Ousmane Sonko nee na kon caisse noire araam na. Attachez vos ceintures immédiatement gars yi, damay talax laxi dajji dajji ba tey maa ngi ci Thierno Alassane Sall. Bi ñu ko posé question ci sunu baay nu mu tuddati sax, am nga jàmm mbaa kenn yebu la, Alioune Sall. Ban ko posé question sa baay Alioune Sall, kàddu ya mu yëkkati ci sama baay Alioune Sall ba mu tegee loxo ba ca kaamil ba di waat, lii la Thierno Alassane Sall wax.
C'est très simple. Boo tegee loxo sa Coran bëgg a wax li nga xam ne askan li mun na ko gëm, leeralal askan bi, da ngay wax lu nekk. Xam nga lu nekk, Aliou Sall ak Timis ñoom ñaar ñëpp nangu nañu contrat dox na seen diggante. Ñoom ñaar ñëpp nangu nañu ko.
Ah, bien sûr.
Donc ku wax contrat wax ñaar, yow mi nga xam ne dañ la recruter pour nga def lan lañ la defloo, lan la ñuy xaar ci yow.
Xanaa suñuy 400 000 ci fair play ku corriger yaa xam. Xëri la sëtub Kocc Barma bi mën na kànja mën na maafi moom sëtub Kocc bi lii duuf ci nag yu xajul ci cin li barke yow mal xuloo jël basar. Sonko daa maasee ak ndaw ñi di wax ak ndaw ñi, ndaw ñi dégg Baye Sonko. Xëy na yéen xobidaas ngeen, màgget ngeen, wann ngeen a wann. Baye Alassane xam nga lu la mitee pale doo dem, non doo toog pale. Baye Sonko kenn mënu koo vaar ci mim réew, mënul ne xanaa ñu faatu yellaw. Li ngeen yëngu nii ñoo leen ci jiitu, non ñun ñoo leen ci jiitu. Ay monté vidéo, ay ruube yi ñun yooyu dañ daan ko def temps booy yépp, daan nañ ko def temps booy, nappante tegante dënn. Voilà, Baye Sonko mënoo leen koo vaar ci fair play. Kon di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci fair play ku corriger yàqam. Nii la kaa bi demee.